Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey mooy sunu jotaayu 29, muy 29 ci sunu téere bi di Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Tey noo ngi tàmbalee ci alxiilatu fi salaamati min al balaa'i. Am na téere yoo xam ne nag ñoom duñ bind xeetu joxoñ yooyu. Kon alxiilatu, pexe ma, fi salaamati, ca mucc, maanaam ngir mucc, minal balaa yi, ci xeeti balaa yi, maanaam yoon wi ngay jaar ba saa borom musal la ci xeeti balaa yi, nga jaare ko ci ay ñaan, muy tawassul jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Wa fi kitaabi nuurayni, nekk na ca an nuurayni, ca téere ba, maa la nga maa loo xam ne lafzuhu, baatam ba mooy wal xiilatu, pexe ma, fi salaamati, ngir mucc, minal balaa i, ci balaa yi, an yaqoola, mooy bu waxee, inda ru'yatil mubtala, fa gisug ku ñu natt, bi maradin, ci tawat, aw juzaamin, wala ngaana, aw gayrihima, wala yu bokkut ak yaar yooyu, mu wax ne: alhamdu, cant day, lillahi, aji sax la, aji yey la di ñeel Yàlla, ëllësi Yàlla mi nga xam ne aafaanaa, jàmmal nanu, mimma, ci lii nga xam ne ibtalaaka, nattoo na la, bii, ci moom, wa faddalana, mu gënal nu, ala kathirin, ci lu bari, min xalqihi, ci mbindeefam bi, tafdilan, ak ngënal ak gënal. Wa yasjudu, tamay sujjoot, shukran, ngir sant, lillahi, ñeel Yàlla. Yaquulu, dana wax, daalika, loole nag, sirran, ci ak yalu. Fa man faala daalika, ku def loolu, laa yusibxu, du ko dal, daalikal balaa, balaa joojee, kaa inan maa kaana, ak num mën a demee, maa aasha, li fekk kooka ma ngay dund. Bokk na ca ñaan gi nga xam ne saa borom dana ci teggee balaa, mooy saa yoo xamee ne dangaa gis ku Yàlla nattoo jenn tawat wala benn balaa. Waa gis koo xam ne Yàlla da koo nattu ab loxoom dagg, wala ab bëtam fuq, wala mu tawat tawat ju méttee métti. Nee na saa yoo ko gisee nga wax ñaan googu. Waa li tàmbalee alhamdulillahi allati aafaana mimma btalaaka bih wa faddalana ala kathirin min xalqihi tafdila. Loolu ngay wax: suñ borom day, maa ngi lay sant, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne jàngoro ji mu teg kii, Yàlla musal nañu ci nun. Yàlla musal nañu ci lii mu teg kii de, mënoon na ma ko teg, mënoon na ma ko teg. Waaw, Yàlla tànn ma, defal ma xéewal goo xam ne defalu ko ñëpp ci mbindeefam yi. Waaw, te mooy defal na ma jàmm joo xam ne am na ñoo xam ne jàmm ja ak mucc ga ñoom amuñu ko, ndeysaan. Su ko defee bul fàttee rek ñaanal kookee Yàlla teg loola, saa borom woyofal ko te teggil ko ko, bu dee lees mën a teggi la. Nee na nga boole ca sujjootal Yàlla, sujjoot ngir sant Yàlla bam la nëttawut jàngoro ji. Amaana bu la ko nattoo woon nga génn ci diine ji. Am na ñoo xam ne bu leen di Yàlla di nattu rek seeni ngëm daal di wàññi ko. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Lii nag boo koy wax ndànk nga koy wax, ndànk. Nee na ku def loolu, jàngoro jooji nag du ko dal li fekk yaa ngi dund. Wa yuqaalu, def na wax, li salaamati, ngir mucc, mina raadi, ci dënn, wal barqi, ak melax, ne subhaana man, tudd naa selluk buur ba nga xamee ne yusabbihu, dana sàbbaal, raadu, dënnu ga, bi xamdihi, ci ak cantam, wala malaikatu, malaayka yi ñoom it danañu sàbbaal, min xiifati, ngir ak ragalam. Waxo moom buur boobu xadirun, aji man la, ala kulli shay'in, ci mépp mbir. Salaasan, ñetti yoon ko koy wax. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam: isaa sami'tum, bu ngeen déggee arraada, dënnu ga, fadkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, fa innahu, naka li am ba am mooy, laa yusibu, du dal, du jot ak moom dënnu gi, addaakiru, aji tudd ja Yàlla. Bokk na ca li lay musal ci xeetu dënnu yi nga xam ne day bari jamonoy nawet, jamonoy nawet yi ñu nekk. Léegi nga dégg ñun dënnu gi rey na ñoom diw, wala melax yi rey na ñaari nit, wala nangam nangam. Dënnu melax ñaari mbindee fi Yàlla lañ. Nee na nga doon tudd naa seetlu ko Yàlla mi nga xamee ne dënnu gii de yëngu gi muy def lépp da koy sàbbaal. Malaaka yi dañuy sàbbaal borom bi ngir ragal ko ak jaamu ko. Yàlla moomee lépp la man. Ñetti yoon ko koy wax. Yonent bi nee na képp ku dégg dënnu gi rek na tudd Yàlla, te bu xasee ba tudd Yàlla na xam ne dënnu googee bu doon def loraange moom du ca bokk. Wa man qaala, ku wax, inda kulli atshatin, fa gépp tisli, yasmauha, goo xam ne dana ko dégg, mu wax lan? Mu wax: alhamdu, cant day rab, alhamdu, cant, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, Yàlla kii borom mbindeef yi ak adduna bi yépp, xalaa kulli xaalin, ak lu mën a xew. Nee na loolu ko wax, lam yusibhu, du ko dal, wajau dirsin, mettitu bëñ, wala usnin, du caagin mettitu nopp.
Waaw, saa yoo déggee ku tisli, waxuma yow nga tisli de, yow moom boo tislee da nga naan alhamdulillah, ku la dégg na la yarhamukallahu, nga ne ko yaxfirullahu lana wa lakum wala yu mel noonu. Waaye rek saa yoo déggee nit tisli rek, yow sa bopp nga ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal. Ne loolu boo ko defee suñ borom musal la ci mettitu nopp ak bëñ. Wa takbiru kàbbar ba indal xariiqi fa lakk ga yutfiuhu da koy fay, wa inda riixi fa ngelaw la nag yuskinuha da koy dal. Nee na bokk na ca li nga xam ne bu ak lakk amee dana Yàlla dana oyofal lakk gi ba mu gaaw a fay, mooy nga naan allahu akbar allahu akbar, wala ñu koy fay dañu tudd baatu Yàlla boobee, suñ borom dana jëf ak jàpp ne mu gaaw a fay. Bu dee ngelaw lu riddi, waaw, ngelaw lu metti lool ñu ragal ci ak yàq, ñu bëgg mu dal, ba tey kàbbar dana ko dalal. Wa man qada ku faj alxawaaija aajoy nit ñi, yasarallahu lahu Yàlla yombalal ko man koo xam ne yaqdi dana faj xawaa'ijahu ay soxlaam. Wa man raxima ku yërëme ruxima yërëmees ko. Wa man qaddama ku jiital alxayra yiw xanima mu màng. Wa man araada ku bëgg an laa yusmata ñu bañ koo ndokk, an laa ba deeful ndokk bi ci moom, fala yudxir bu muy feeñal ashamatata ndokk ga li ahadin jëm ci kenn. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam ne laa tudxir bul feeñal ashamatata ndokk li aqiika ñeel sa mbokk, fa yarhamuhu llahu ba Yàlla di ko yërëm ca sabab soose ba Yàlla di ko yërëm, wa yabtaliyaka tam lay nattu. Wa man ayyara ku ayibal axaahu mbokkam bi dan bi ci bàkkaar lam yemut du faatu hatta yaamalahu lu dul ne dafa jëf bàkkaar boobee. Wa man fadaxa ku gàccaal musliman ab julit fadaxahu llahu Yàlla gàccaal ko. Wa man xafara ku jéggal ak dan ba bàkkaar wa satara ta mu nëbbu al ayba ayib ja, faala def na allah faala def allahu Yàlla bihi ci moom daalika loolee. Wa kama tadiinu ni nga leblee daal tudaanu lañ lay faye rek. Tabarkàlla, lu am solo la wax de. Nee na ku bëgg saa borom di faj say aajo del faj aajo yi nit ñi, loo mën ci dimbale nit ñi rek dee ko def. Waaw, dee ko def. Ku bëgg ku la yërëm del yërëme, ku yërëme rek ñu yërëm ko. Koo xam ne looy def aw yiw nga cay jiital, aw yiw rek nga cay jële. Nee na képp koo xam ne bëgg nga ñu bañ laa ndokk, maanaam dara dal nit ñi naan ñëw laa maa ko yéene. Waaw, nee na kooka da ngay wattandiku dara dal nit nga di ko ndokk, te loolu bari na de. Waaw, xamoon naa ne lii dana ko dal nangam nangam, te yow mucc googat. Waaw, li olof di wax naan ku nekk ci xare doo rey ku ñu jam. Waaw, ku nekk ci xare ñu fase doomi jàmbur nga naan waaw xamoon naa ne danañ ko fase nangam, yow mën nañoo fase sa doom. Waaw, mën nañoo fase sa doom. Waaw, dara dal nit nga di ko ndokk, loolu ëpp naa def de, da nga koy yërëm te ñaan Yàlla oyofal natt bi ci moom. Yonent bi nee na bul ndokk nit, sa mbokk bu ko dara dale bul ko ndokk, ndax boo ko ndokkee Yàlla mën na koo yërëm ba noppi Yàlla jox la nattu booba, yan la ko yow ba xam nooy def. Ndeysaan, képp koo xam ne da ngay ayibal sa mbokkum jullit ci bàkkaar bu mu def, nee na doo faatu mukk lu dul da ngaa def bàkkaar booba. Waaw, doo faatu mukk lu dul da ngaa def bàkkaar booba. Waaw, nit dara dal ko nga naan diw moo bon, moo ma bett, moo ma def nangam, rawate da ngay tasaare ay yëfam, mooy ni mu xewe ci jamono rek. Waaw, tasaare ay yëfam, lépp lu fi xew sa mbokki jullit ñi ñoo koy siiwal, ñoo koy siiwal. Ñoo dem seetaan vidéo yi yónnee ko kee, kee jot na la yónnee ma vidéo yi sa waay nga yónnee ko ko, ah nga defee ne da nga faatu. Waaw, te loolu dalu la. Ah, day na waar de. Waaw, waaw. Sëñ Tuubaa ca Nahju Qadaa'i Xaaj nee na bul xotti suturas jàmbur, ndax boo ko defee Yàlla dana xotti sa sutura yow. Waaw, bul tudd ayibi jàmbur, laa taltamis min uyubi naasi ma sataru fa yaxtika allahu sitran an masaawika, Yàlla fay la sa bor rek. Képp ku gàccaal ab jullit Yàlla gàccaal ko. Képp ku jéggal nit tooñ ngam la tooñ, wala nga nëbbal ko bàkkaaram ay ayibam, nga xam ne diw mii de xam naa ci moom nangam loo xam ne su ma ko waxoon day ah ñu bari de yiw lañ xam ci moom, xam nañ ci moom ak mbaax, man nag xam naa ci moom loo xam ne su ma ko waxoon rek deram yàqu lépp. Waaye léegi boo ko waxee deram yàqu, yow lu mu lay jëriñ? Dara, iñaan rek. Waaw, nee na kon képp ku xamal nit ayib nga nëbbal ko ko, Yàlla defal ko loola. Faala allahu bihi dalik, Yàlla defal ko loola, Yàlla xam say ayib mënoon koo feeñal ba noppi nëbb ko. Moom daal nit ki li nga leble rek lañ lay fay. Wa kama tadiin tu daan. Ndeysaan. Mu ne alxiilatu lii mooy yoon wax pexe ma li man ñeel képp koo xam ne kasurat dafa bari duyunuhu ay borom. Képp ku bari ay bor, waaw, bari ay bor nga bàyyi ci xel. Waxuñu nag bor yoo xam ne yaa ko tey di la bi yàq, kon ko ay bor sonal bàyyi ci xel. Mu ne wa amal xiilatu ndaal pexe ma li man ñeel ka nga xam ne kasurat bari na duyunuhu ay borom, wa taassarat ta mu jafe nag alayhi ci moom maishatuhu ak dundam, fa hiya moom ay yàqu la, mooy muy wax Kullama xaraja, saa yoo génnee, min bayti, ci këram, ne bismillahi rahmani rahim ala nafsi, bismillahi rahmani rahim, Yàlla laay dimbandikoo, ala nafsi, ci saa bopp, wa diini, ak ci sama diine. Bismillahi, Yàlla laay dimbalikoo, ala ahli, ci sama ñoñ, wa waladi, ak samay doom, wa maali, ak sama alal. Allahuma, yow boor bi, irdini, Yàlla nag ma gërëmloo, Yàlla nag ma def ma gërëm, bi qadaika, ci say dogal. Wa baarik lii, te nga defal ma barke, fii maa, ca la nga xam ne, xaddarta, dogal nga ko, lii di ma ñeel. Xatta laa uhibba, ba duma bëgg, taajila ma, gaawee la nga xam ne, axarta, yeexe nga ko, wala taxiira ma, du caaginu yeexe la nga xam ne, ajjalta, gaawee nga ko, yaa arhamar rahimin. Waaw, booy génn sa kër nga wax ñaan googu li tàmbale bismillahi rahmaani rahim ba yaa arhamar rahimin, nee na saa boroom dana la yombalal sa dund, génne la ci ay xat-xat, te suñ boroom dana dogal boo amee bu la ay bor jaaxaloon, yanu ay bor ba di tegg ay mbedd ak nangoo génn, suñ boroom dana la ci musal. Mooy suñ boroom, yow laay dimbalikoo ci saa bopp, sama diine, sama waa kër, samay doom, sama alal. Suñ boroom nag ma dimbali ba lépp loo dogal rek mu neex ma, lépp loo xam ne sédd nga ma ko ci sa dogal bi, Yàlla na nga ca def barke. Waaw, Yàlla na ca def barke ba li ñëwagut ma bañ koo yàkkamti. Waaw, waaye li ñëwit ma bañ a gàng naan ya naan ak a neexoon mu bañ a ñëw. Maanaam nga gërëm dogal bi Yàlla rek, nga xam ne li nga amagut nga bañ ko yàkkamti, jàpp ne bu jotee nga am ko. Waaw, li teewit xëy na neexu la, bul naan ak a neexoon mu bañ a teew léegi, déedéet, nu ko Yàlla dogal rek na nga ko bëggee noona. Loolu ak ñaan la booy génn sa kër. Ba tey bokk na ci loola mooy waye duuma damay sax xalaa xawli, na sax ci wax lii: allahuma, yow buur bi, yaa ganiyu, aji woomal ci, yaa xamiidu, yow ki ñu sant, yaa mubdi, yow aji sos mbindeefi, yaa muaydu, yow ki leen delloo bu ñu dee ba nekk ay yax, yaa rahima, yow aji yërëma ji, yaa wadur, yow soppaakon ba, yow mi nga yaay sopp sa jaam ñi nga tànnal sa bopp. Ax ni nii, Yàlla nag ma doyluloo, bi xalaalika, ci li nga daganal, xan xaraamika, walis la nga xaraamal, wa bi taatika, ci sa topp, an maasiyatika, walis sag moy. Waax ni ne na nga ma doyluloo, bi fadlika, ci sa mbaax, amman siwaaka, walis kudut yow. Ne loolu nga koy wax baada salaati kulli jumaatin, ginnaaw saa yoo sëlmale ajjuma gu nekk. Waaw, suñ borom woo ko ci turam yu tedd yooyee, ne ko maa ngi ñaan li nga daganal naa ci yem ba du ma tàbb ci lu xaraam. Waaw, li nga daganal na ma doy sëkk walis may dugg ci lu xaraam. Suñ borom topp la na ma doy walis ma lay moy. Suñ borom nang ma doylul ci sa bopp, mooy bul ma boole kenn. Maanaam yow nang ma doy sëkk ba du ma wëlbati ko di soxlaal keneen. Bokk na ci wa yaqulu, nay wax, isa asbaha, bu xëyee, wa am saata, gont, baat yii li nag jàngoon nañ ko, mooy allahuma inni a'udhu bika min alhammi wal xazani wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Njéggal ma, baat bi daa xaw a soj. Waaw, loolu jàngoon nañ ko, firi woon nañ ko. Moom it ñaan gu am solo la ci wàllu bor. Moom wàllu bor sax moo tax yonent bi jàngale ko. Bokk na ci wérd yi nga xam ne dañ koo dajale, mooy ñaan yi yonent bi joxe nga ñu di ko jàng suba ngoon, bii bokk na ca. Waaw, benn saxaaba moo daan yonent bi léeg-léeg bu ñëwee ci jàkka ji rek gis ko fi, te kat du heure julli. Mu ne ko waaw, moom man damay gis rek, waaw, looy def ci jàkka ji yow, julli julli nga nekk fi rek. Mu ne ko billaahi, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko bor yu bari rek. Waaw, man daal adduna xat na ci man, man daal maa ngi yor njàqare, li ma yenu ci bor nag xamoo nu mu toll. Waaw, bor yu bari daal mooy tax rek xaw ma fu ma jëm, ma toog ci jàkka ji. Yonent ne ko yow kay kaay ma jàngal la ñaan goo xam ne boo ko waxee suñ borom teggi sa njàqare yi, teggi la bor bi. Waaw, daal koy jàngal ñaan gi, boo xëyee dee ko wax, bu ngoonee nga wax ko. Nee na daal Yàlla dimbali na ma ba ma féex lool. Waaw, amatuma benn problème. Bor ya nag saa borom defal ma xéewal ma gaaw ko fay. Kon mi ngi noonu. Wa yuksir, nay baril, min qawli, mu wax lii: bismillahi arrahmani irrahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim, la malja'a min Allahi illa ilayhi, ma sha allahu, lu neex Yàlla, kaana, loola nekk, wa ma lam yasha, lu ko neexut nag, lam yakun, du am. Loolu mu ko wax, loolu moom it jaaroon na fi. Wa yaqul, muy waxit, fii kulli yawmin, ci bis bu nekk, mi ata maratin, 100 yoon: laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu koy jëriñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, almaliku, mooy buur ba, al adlu, mooy aji maanu ja, al mubin, al adlul mubin, buur bi nga xam ne moom maanu maanu gu leer naññi, du jeng mukk. Loolu nga di ko wax, laa ilaha illa allahu al malikul adlul mubin, 100 yoon. Ba tey suñ borom dana yombal sag dund. Wa yusalli, muy julli tamit, ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fii kulli yawmin, ci bis bu nekk, mi ata marra. Waaw, julli ci yonent bi bu néewee ba néew bis bi nga def ko ci 100.
Moom it moom li ci nekk moom boo jàngee Masaalikul Jinaan jàngoon nañ ko, la ci nekk tabarkàlla. Waaw, dana la ubbi, dana yombal say mbir, dana la tàqaleeg say bàkkaar. Moom julli ci yonent bi dalay sa jëmm sax da koy rafetal, sa jëmm nii. Maa la ko wax, day rafetal sa jëmm nii, day tax sax nit ñi rafet ci yow njort, wala gis jàpp da lay jàppee macha allah. Day defar sa kaw gi ba mu rafet, mu defar sa biir gi. Waaw, mu defar sa biir. Salaatu ala nabi la ca nekk moom Yàlla rek ko xam, te day waral yonent bi ràmmu la bis penc. Wa yaqulu nay waxit ne allahuma yow buur bi aghnini, moom jàngoon nañ ko léegi, aghnini bi xalaalika an xaraamika wa bi taatika an maasiyatika wa aghnini bi fadlika an man siwaaka. Loolu weesu nañ ko léegi. Kon moom it bokk na ca yooya. Wa yastaxfirullaha muy jéggalu Yàlla fii kulli yawmin ci bis bi nekk mi ata marra 100 yoon, fa aksara topp lu gën a bari li nafsihi ñeel boppam, wali walidayhi ak ñeel ay waajuram, yaari waajuram, wali jamiil muslimin ak ñeel mboolem jullit ñi. Ndeysaan, bokk na ca lii dindi njàqare di yombal sa dund mooy ngay jéggalu Yàlla, ndax nag jafe-jafe yépp mi ngi soqi koo ci bàkkaar. Bàkkaar moom mooy gaafu lépp. Waaw, yow mi jàng mënoo réussir rek, yow mi liggéey liggéey bi duxut ak nangam nangam, dem di ñaan loog ca damaa topp ak man nangam nangam. Waaw, xoolal sa bopp rek ak say bàkkaar. Bis boo ca raxasoo tuub ko tuub gu sell, ah waaw, mu ngi noonu de. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, ah yursilu sama moo ci tegu de. Waaw, suñ borom nee na bu ngeen nee Yàlla saa borom tuub nañ, ñoo ngi jéggalu ba set wicc ca bàkkaar ya te doo ci delluwaat, nee na faaw xéewal day ñëw, faaw. Loolu rek moo ci tegu. Waaw, loolu rek moo ci tegu. Yàlla tëbb leen ay doom ak njaboot ak njaboot ak alal ju bari. Waaw, loolu moo cee tegu. Moo tax jafe-jafe yépp moo tax ñu la booy ñaan bala ngaa ñaan jiitalal tuub. Waaw, raxasal ndab li doog cee def aw ñam. Nee na booy tuub nag nga tuubal sa bopp, maanaam nga tuub ngir sa bopp, Yàlla jéggal la, waaye nag nga bañ a fàtte sa yaari waajur. Suñu borom Yàlla na nga jéggal sa yaari waajur. Ndeysaan, ndeysaan. Waaye nga boole sa bokki jullit ñëpp nag. Waaw, rabbana xfir lana wa li ixwanina allasina sabaquna bil iman, gis nga ko, yaa ngi dugal mbokki jullit ñëpp nag, ndeysaan. Waaw, rabbi xfiri wali walidayya, ba tey mu dugg. Wa yuksiru muy baril fii talabi xawaa'ijihi ci sàkku ay soxlaam, taaliyan muy aji jàng nag maa sabaxa la jiitu woon fil xuruji ca génn ga minal mansili ca kër ga. Nee na bokk na ca li yokk wërsëg moo di nag nga bari looy ñaan Yàlla say soxla, waaye nag ci zaahir nag nga xool, maanaam nga dem fàggu ji nag. Waaw, nga dem fàggu ji. Waaw, waaw. Boo jiitalee nag ñaan gee, xam nga ba ngay génn sa kër waxoon na la ak ñaan goog ngay jàng. Waaw, ñaan goog ngay jàng booy génn sa kër, nee na nga bàyyi ci xel. Nga bàyyi ci xel, ndeysaan. Mooy bismillahi rahmaani rahim ala nafsi wa diini. Boo jàngee ñaan goog ba noppi nag nga dem nag jéem a liggéey nag, ndax kenn du toog. Waaw, kenn du toog rek naan damay ñaan Yàlla defal ma wërsëg, déedéet. Wa yuxriju tamay génne nafaqatahu dépassam ba muqaddaratan muy lu ñu natt, muy lu ñu tolloole, makilatan muy lu ñu natt. Waaye tami'una tañuy dajaloo ala taami ca ñam wax, mooy bu ñuy lekk, wala yaftariquna te du ñu tàqalikoo. Wa yabdaw dana tàmbali bil akli ca lekk ga afdaluhum ka ca gën, musammina ñu di way tudd allah Yàlla fii awalihi ci tàmbali ga, xaamidiina ñu di way sant allah Yàlla fii aaxiri ci mujj ga, ndeysaan. Wa yutahiru tamit laabal baytahu këram ga wala néegam ba min nasjil ankaburi ci rabbuk jargoñ, wa min al xubus ak ci sobe. Waaw, nee na bokk na ci li yokku xéewal, yokk la barke, mooy sa njël nag. Maanaam góor day ñeme njël, nga fexe ba sa waa kër nag wax dëgg Yàlla di lekk. Waaw, waaye nay ci ab dépasse nangam nangam rek, tàmmal leen dara rek guddi gu jot nga taajal leen lu kenn xamut, wala sax mën naa yow nga génn bu dee njóobee ni. Waaw, waaw, jël rek sa mbaxal daal di taaj mu noppi yow daal di génn nag dem di lekk feneen, loolu ëpp naa def. Waaw, da ngay ñeme njël. Kon ñeme njël bokk na ci li yokk wërsëg. Waaw, bokk na ci li yokk wërsëg. La ma sama sëriñ daara sëñ Mor Fall, Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Waaw, ne ma dana bi nu amee soxna, mu ne na nga góorgóorlu ba sa baay bu mu la yóbbul dépasse, li feeg mi ngi koy def sa wërsëg du yokk. Waaw, loolu du ma ko fàtte, wax na dëgg. Waaw, góorgóorlu daal lu néew néew daal moom, bu dee mooy joxe dépasse it, bu sa soxna aaye ne ko dimbale ma rek soxna si ma lijjanti lu ma ko jox man bàyyee ma ko. Waaw, waaye li feeg mi ngi lay yore, ah sa wërsëg tabarkàlla. Kon na ci gone yu góor yi ak borom kër yi, ah nay rek di dajale ñu lay yóbbaaleel, am waaju nekk ci kër gi di joxe dépasse rek nga naan ah kon daal naa bàyyi na, wala mu naan la garaawut. Waaw, même bu la waxee mën naa laa joxe, ah dépasse bi daa xaw a metti, amu solo, baal may joxe, ne ko déet, de bàyyi may góorgóorlu rek nag. Waaw, ndax Yàlla day yokk wërsëgam moom moomi de. Bis boo nayee rek di yor sa alal di dajale, dara du ma sa dajaloo.
Kon ngay joxe njël natt lu toll ak waa kër gi. Bokk na ci liy joxe xéewal mooy lekk dajaloo, lekk dajaloo ca ndab la. Bala ñoo tàmbali tamit ne bismillah, ñu xool kañ jàpp ne moo ca gën. Waaw, mu ne bismillah daal di tàmbali. Waaw, ndax saa borom def ca barke ndeysaan. Bu ñuy lekkit ñoom ñëpp ñu tudd Yàlla ne bismillah, buñ noppee ne alhamdulillah, sant borom bi subhanahu wa taala. Waaye nee na bokk na ca liy yokk xéewal mooy sa kër gi nga wattandiku ay lëndi jargoñ di ca nekk. Loolu mag ñi daa lañ ko wax. Waaw, mag ñi daa lañ ko wax, ay lëndi jargoñ ak it sobe. Waaw, kër gi daal nañ ko fomp ba fenn bu mu am sobe, sobe daal bu mu nekk ci kër ga. Waaw, bu mu nekk ci kër gi, bu mënta ñàkk xëy na wanag wa te war sax war na ko raxas kem kàttan. Waaw, bañ ko bàyyi noonu rek, bañ ko bàyyi noonu. Kon sobe suy nekk ci kër boobu it gaaf la ci wàllu wërsëg, nga bàyyi ci xel. Nee na was subuxatu ak lan ak nelewi fajar, moom it tam na ko dana tere ak risqa wërsëg. Was subuxatu nelewi fajar tam na ko dana gàllankoor ak risqa wërsëg. Waxiye moom nawmul xudwati rek, firiwaat na ko, mooy nelewi. Maanaam boo jullee fajar ba noppi bëgguñu ngay tëddaat di nelaw. Waaw, bëgguñu ngay tëddaat di nelaw. Waaw, baakiru fa inna fil bukuri baraka, dee leen teel. Waaw, teel a leen jóg, teel a xëy, teel a xool li leen war ngeen di ko def. Waaw, waaye tëddi nelaw rek nag, bu dee jigéen ña buñ boo góorgóorloo ba yee leen ñu tëddaat rek, waaw, di nelaw, loolu baaxut. Bu dee borom kër mu waxaale wuñ ko moom. Waaw, borom kër daa war a yeewu, xool la mu war a def mu nekk ca, jàng ay dogam, def la mu war a def, loolu ëpp naa def. Wa xaslul inaa yi la téere bind. Xaslul inaa yi day firi raxas ndab, xëy na daa jublu raxasu ci ndab la nga xam ne moom nga doon lekkee, loolu mag ñi daa nañ ko wax. Waaye xaslul inaa raxas ndab lay firi, xamuñu lu mu ci jublu. Wa tahaaratul finaa yi ak laabal ëttub kër ga day joxe wërsëg. Wa taxasuna ak sengewu ani riba walis riba kullaha léppam moom, wala boog wa taxasuna sengewu rek ani riba walis riba kullaha léppam yuurisu day joxe alxina am koom. Ndeysaan, nee na wattandiku riba, mboolem barab yi ngay jële alal nga góor-góor ba bu ca benn riba dugg. Waaw, riba moom lépp lu mu dugg dana ko yàq, donte daa nuru lu neex nii ci zahir, waaye xamal ne ci daanu ngay mujj. Wasiwaaku soccu yejlu bu dana ñoddi ariska wërsëg. Wa tasriixu lixeeti jart sikkim ba, mooy peñe sikkim bil musti ci peñe aqibal wu doy ci ginnaaw njàpp, yen fil faqra day dàq ak ñàkk. Wamanim tashata ku jartu qaa'iman di aji taxaw, rakibuhu mu war ko addaynu bor ba. Tabarkàlla. Ah, soccu, waaw kay soccu. Nee na soccu bokk na ci li ñuy def ngir de sabab lu wërsëg. Naka noonu boo jàppee ba noppi nga daal di jart sab sikkim. Yonent bi ko fonkoon jart ab sikkimam la, ndeysaan. Nee na waaye nag jartu di taxaw dañ koy tere, maanaam peñew di taxaw da ngay toog. Nee na ku koy def loolu mën naa sabab ay bor. Ci gàttal daal lépp loo dégg rek ñu ne day tax a ñàkk wala day tax a nangam, ah, wattandikul rek. Wa sabbu riixi ak ŋàññi ngelaw, wala boog ŋàññi ngelaw rek, man maa ngi naan ak rek di dem. Wa sabbu riixi, waaw, istinaaful kalaam la. Kon ŋàññi ngelaw li yuurisu day doon loo alfaqra ñàkk, day joxe ñàkk. Wala yeminu giñ alfajaratu ngiñ lu kàccoore ba tey tuurisu day doon loo alfaqra ñàkk. Maanaam ngelaw wala yi Yàlla dogal nga di ko ŋàññi. Waaw, na bëful ma ngelaw lii, ah, Yàllaa ko dogal de. Waaw, dafa tudd ngelaw rek waaye bari na yooyu ŋàññi, lu mel ne taw bi. Waaw, bëful ma bii taw bi moo ñu lëjal nangam nangam. Waaw, loolu dee su ko wax. Waaw, dee su ko wax. Mi ngi noonu. Naka noonu di giñ loo xam ne dangaa saay-saay rek, waaye wax dëgg Yàlla xam nga ne lii nga giñ dara lu ci dëgg, moom it dana waral ñàkk. Waaw, giñ ci boppam rek mëtt gaaw a def. Wa manxul xasirati wala boog wa manxul xasiiri ak tere lu mel ne basang. Am na ñuy bind wa manxul xamiirati. Waaw, xamiirati nag mooy lu mel ne xeetu sunguf wala ak mooñ ak yu mel noonu, ba tey dana nekk xeetu meew. Waaw, léegi moom la ñuy wax levure. Waaw, levure moom dañ koy def ci fëriñ ak yooyu booy beñ ak yu mel noonu, xam naa mooy yu ndaw ndawaan yooyu rek nga xam ne dañ koy dimbandikoo nga di ko tere nit. Waaw, moom it yurisul faqra, yurisul faqra, ndeysaan. Wa manu naari ak tere sawara. Waaw, tere sawara loolu moom mag ñi xamoon nañ ko ba yàgg. Waaw, ay xal dawuñ ko ñaan. Moom it yurisu dana donnuloo ala adawata noono, nee na day indi ak noono. Wasilatu rahima jokk ak mbokk tasiiru day dolli fi lu umri ca dund ko wala maali ak alal, loolu yonent bi moo ko wax. Waaw, Nee na ku bëgg saw fan gudd, sa wërsëg yokk, del bari loo jokk sa mbokk. Wala amaanatu kóolute tajuro dana ñodde arisqa wërsëg, wala xiyaanatu war tajuro dana ñodde alfaqra ñàkk. Ñu wóolu la nga sàmm kóolute ga. Waaw, lii de mënoon naa cee def nangam te kenn du ko xam, waaye kóolute gee tax. Waaye bu dee nag dangaa bëri looy war, lépp lu ñu la dénk wala ku la wóolu liggéey loola nga di ci def ay mbir, nee na loolu day ñoddi ak ñàkk de. War riba, riba wa in kasura, ak doonte bari na ci ak tàmbali sax, fa masiru ak mujjam ilaa xullin jëm na ci ak néew. Maanaam yow miy jëfandikoo riba, doonte yaa ngi jëfandikoo muy neex, ngay lekk ay ñu naan lay sawaay lii baaxut, ngay dajal defe na yaa ngi raw nit ñi, nee na del xool fa ngay mujj rek, mujj gu ñaaw rek lay doon. Wa du'aa ñaanal alal walidi ci waajur wi, awil waladi wala doom ja bi suu'i ci lu bon, yan xusu day wàññi arisqa wërsëg, wa yazidu te dana dolli fil uquqi ci dogu mbokk. Sa waajur nga di ko ñaanal ñaan gu baaxut wala sa doom, waaw loolu ëpp naa def de. Waaw ëpp naa, am na waajur yoo xam bu ñu meree rek ñaanal seen doom, loolu baaxut. Loolu day wàññi wërsëg te dana indi ak noonoo diggante ay mbokk, diggante baay ak doom ak ndey ak doom, ak dogoog mbokk. Al uquq mooy dogoog mbokk. Wa qatlu zarri rey sànqalañ, moom it yan xusu dana wàññi risqa wërsëg. Ndeysaan. Waaw dañuy wax rek lépp loo xam ne Yàlla da leen muy xeetu ndundal yu ndaw ndawaan yi, dañuy bañ nga di leen lor wala nga di leen rey te fekk nag ñoom yàqaluñ la dara. Bu fekkee ne daa am luñ la yàqal moom sañ ngaa jël ay matukaay, jël sa poudre wala nangam. Waaw waaye bon xol ba foo romb gunóor rek daal di joggi, wax dëgg Yàlla loolu ëpp naa def de, ëpp naa def ndeysaan. Waaw ëpp naa def ci. Wa fi'lu ma jëf loo xam ne laa yanbaxi du yell, jaaduwut. Wa takallum ak wax fii maa ci loo xam ne laa yaani amul njariñ, moom it yan xusu day wàññi arisqa wërsëg. Wala xasadu iñaan it yan xusu dana wàññi arisqa wërsëg. Waaw jëf loo xam ne amul njariñ wala wax loo xam ne amul njariñ, tabarkàlla, wala loo xam ne jaaduwut, moo xam am pola nga ne xëy na même bu fekkee indiwul bàkkaar waaye daa amul njariñ, loola day wàññi wërsëg. Yonent bi nee na bokk na ci li rafetal diine nit ki mooy buy jëf mu jëf lu ko amal njariñ. Naka doon iñaan mooy bu nit amee xéewal nga yéene mu ñàkk ak doonte yow doo am loola. Nit ki yor na oto, boo sañoon oto bi yàqu ak doonte yow doo ko am sax, loola baaxul. Yéene ko ko ta nga ñaan ko Yàlla. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam na inna rajula naka waaja la yuxrama def na ko xañ arisqa wërsëg bi dan bi ca bàkkaar ba yusibuhu boo xam ne dana ko jot. Yonent bi nee na bari aana koo xam ne wërsëgam day tëju te dara wërlu ko lu du bàkkaar bu mu def rek. Wa su'aalu naasi laaj nit ñi kulluhu léppam faqrun ak ñàkk la. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam maa fataxa ubbi wut abdun ab jaam xalaa nafsihi ci boppam baaba masalatin buntub laaj illaa fataxa ndara bu ubbee allahu Yàlla alayhi ci moom 70 baaban 70 bunt minal faqri ci ñàkk. Nee na bokk na ci liy waral ak ñàkk mooy di tàmma laaj. Waaye la soxla soo am laaj rek, laaj nit ñi, bëgg lu yomb rek. Te yow loolu woo ca mënoon ngaa liggéey wala nga dem defi nangam, waaye daal da nga ko yombal rek moom di tàllal ay loxo doo ca jóg. Waaw nee na yonente bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki heure bu ubbilee boppam buntub ñaan ak laaj lu mu bëgg di ko def, nee Yàlla da koy ubbil 70 bunti ñàkk. Waaw kon xam nga la cay juddoo moo kon daal boo amee yitte moom dellu muñ ak di def ay sabab, boo mënee leb wala ngay góorgóorlu liggéey ba mu faju rek. Bu demee ba mënta ñàkk nag sab laaj moom sàkku ndimbal mënta ñàkk, waaye na néew. Waaw ndax ki lay dimbali wal yadul ulya xayru min al yadi sufla, loxo bi tàllal di joxe moo gën ba ca suuf moom di laaj. Ndeysaan ndax Seydina Omar amoon na yar boo xam ne da daan dóor ñi nga xam ne yee tàppale ni mu xewee ci jamono ji rek, ñoo xam ne moom yalwaan kese mooy seen liggéey moom, yalwaan kese. Bu ñëwee yalwaan wala yor seen ordonnance bi set fa nga leen di fekk, dañ maa bindal nangam nga jox leen nangam, ñu dem fee waxaat lu mel noona te mën a liggéey seen morom yi di liggéey, loolu baaxut, moo tax da leen daa duma. Waaw waman lam yuxsin képp koo xam ne rafetalut fii jiwaari ni'matillahi ci dëkkaale xéewal Yàlla, xéewal yi ko Yàlla defal, taxayyarat mu daal di soppiku nekk ab safaan alayhi ci moom. Ndax inna Allaha naka Yàlla day laa yughayyiru du soppi maa bi xawmin li nekk ci am réew, li nekk ci ab peuple, ci nekk ci ay aw nit, li nekk ci ak kër, xataa yughayyiru mbati ba dañoo soppi maa bi anfusihim la nekk seen biir. Waaw tabaarkàlla. Nee na képp koo xam ne Yàlla dalaa defal ak xéewal ngay jëfandikoo xéewale nu jaaduwut, nee na xéewal yi kon day mujj ko soppi ko rek ak xisaab ak réglé, am réglé lay doon, nañ ci Yàlla musal. Ndax Yàlla nag du def du nu defal lu nu man. Waaw leen lu ci nekk Yàlla dañu koy bàyyee, buñ ko bëggee faj Yàlla jox nañu kàttan ak xel ñu mën koo soppi, waaye nag luñ mën a soppi moom du ñëw dina ko soppil. Waaw Yàlla loo man moom du la ko defal, ndax yow jox na la man-man bi, kàttan bi, xel mi ak nangam nangam nangam. Bu dee réew mi jërut di tàllal di ñaan loo xam naan Yàlla na Yàlla def nangam ci loo xam ne ñun mën nañ ko defal suñu bopp. Waaw Yàlla duñu ko soppil, faaw ñooy àndandoo bëggandoo lu baax.
Moo xam kër gi la wala quartier bi wala réew mi wala adduna bi, bu ne ñëpp maasee ku nekk xool la jaaru ñu di ko def, ah tabarkàlla, mu daal di soppi ko, mu daal di soppi ko. Waaye nag loo man nag saa borom du la ko defal. Yàlla du soppi li nekk ci yéen lu dul yéen yéenay soppi. Waaw, yéenay soppi li nekk seen, bu ngeen soppi ko mel ni ngeen war a mel rek nag, yëf yi Yàlla def ci sutura, yëf yi soppi ko. Ma nga ko wax ca suuratu Raad. Wallahu a'lam.